Nee na mu ni xuneet xool ma ne man la mi daa diiwa aqlaam yi. Ci laa xamee ni kon xasida dafay nekk jëmm ngir xettali ñoñam ñi koy toppatoo. Bari na ko sa aajoy faju te si nit yi boo teg sa néeg di ko wormaal ci sotti ko gëtt parfum moo la ko moo faj sa aajo. Bari na ko aajoom di faju fekk ñuy jàng xasida ak Sëñ Tuubaa nga teral leen moo faj sa aajo. Bari na ko aajoom di faju toog déglu xasida ko fu ñu koy jàngee faj aajo. Am na jëmm joo xam ni mënta jàng xasida ferul ijji, daa amoon ajaabani xayru baaxin fii xatta, mu teg ko ci këram, jël parfum yi mu gën a neex la di ko sotti ci kawam rek, ni ko xasida gu gàtt nga mënumaa jàng de, waaye dama lay wormaan ngir Sëriñ Tuubaa mi la liggéey. Benn guddi jot mu génn dem di ñibbi si, nee na ñeenti agresseur daal di koy koj, nar koo néewal doole, poñe ko, ne ko li nga yor jox ñu ko. Mu ne tey ngeen maa dimbali, ñu ne ko di ngi jox sa xaalis wala ñu ray la. Nee na fi mu jaaxlee menn ponkal moo ni dereet daal di leen di dóor ba ñu daw, mu daal di dagg nangu seeni ngànnaay te daal ni waaju baax demal nga ñibbi, ñii ay saay-saay lañ. Ma gestu ni ko ku baax yaa baax, yaa ma dimbali tey, su lu woon ak yow dinañ ma toroxal jël sama alal. Yow la kan? Mu ne ko moo ne xam nga ma de. Mu ne ko xawma la, baaxee ma sa tur ngir li nga ma defal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Mu ne ko man xam nga ma, maay ajaabani bi nga teg sa kër di ma sotti parfum, maa ñëwoon di la xettali, daal ni wërëñ dem yoon. Sëriñ Tuubaa nee na sama xasaayid yi ci alquran laa koy tànqe di ko jële ca lawhul mahfuz. Sëriñ Tuubaa moo ni kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabihun yaqilu. Kitaabati sama mbind man Sëñ Tuubaa, min lawxi rabbi ci àlliwoy sunu boroom tunqalu lañ koy tuxale, laa yamtari du werante nag fiiha ci wax jii ma wax, nabihun ku yeewu koo xam ne yaqilu mu ngi xalaat ak xelam. Kon ku ciy werante mooy xamagul dara. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ni sama xasida fee laa koy tànqe, wax ni sama xasida dafay créer mbégum yanant bi. Waaw, xanaa jullit bu ne bëgg war ngaa bëgg yanant bi de. Tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukal xanaasi. Sëñ Bamba nee na saa sunu yëkkatee sama xasida yanant bi muuñ, saa sunu yëkkatee sama xasida iblis daw làqu jooy. Ko ne war ngaa bëgg yanant bi di am ndam, iblis di ñàkk. Xasida day waral loolu. Sëriñ Tuubaa wax ni kitaabati tubashirul mustafaa wa inda iblisa tafuuqul midfaa. Xasida ñu ne ko waaw, mu ni day bégloo yanantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye ngànnaay la ci ab jullit digganteem ak iblis ba du ko mën a yàqal. Ñaare dégg nga ba tàyyi jànkatub Jaalibatul Maraaxib bi caaxaan du ko ñor, lu wér la. Xasida ak Jaalibatul Maraaxib boo ko taqoo caaxaan dootu la ñor, da ngay mujj bàyyi ko. Ma xasida gi moom bindoo noonu soxlawul ku koy jàng di ko durus, caaxaan di la ñor, lu baax a lay ñor. Teyit bayitëng ca bu Sëñ Tuubaa wax ni wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Yàlla yow mii sunu boroom, xam nga rabbi mooy Yàlla, waaye rabb tam dafa am verbe rabba bii firi yar. Wa bi kitaabati ci sama mbind mii, rabbi yow Yàlla, rabbi yaral kulla mutaali'in képp kuy aji yër téere bi, li wajhi rabbi ngir sa jëmm ci. Kon ku ko jàng yaru. Ca Mafaatul Bisri mu wax ni wa bi kalaami isfi sudóoral qawmil muuminiina mughniyan an lawmi wa bi tawaali fii anir xulóoba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Yàlla maa ngi lay ñaan na nga saafaraal ci darajey sama mbind mi, nanga ci saafara xolub képp koo xam ni am na lu ko gaaroon ba mënta bëgg aw yiiw wala lu baax ci Yàlla, na nga ko saafaral xol ba. Yàlla sama mbind mi nanga ci leeral xolu képp kuy wuti xam-xam ba xam-xam jàppandi ci moom. Waaw, kon li nu Sëñ Tuubaa créel tegal na ko, bind ko, mu ñu mën a waat ni sëñ bee ko taalif, ay doomam daan ko jàng. Sëriñ sooy bu suba ku xëy.